Ñu ñëw ci le but du sujet li ñu fi indi tey, son bi nga xam ne dafa cartonné Sénégal, ñëpp di ko waxtaanee. Même Fatou Guewel m'a appelé, oui, c'est ma mère quand même, pour rafetlu rek li nga xam ne def nga ko. Boo ñu ci doon ñëwaatal tuuti, inspiration bi fan la jógee, nan ko xalaatee ba indi lii?
Waaw, maa ngi nuyu maman Fatou Guewel bu baax a baax, parce que Yàlla dogal na ni maa moom xamante wuñu, mosuma ko gis aussi. Mais di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Parce que vraiment idole la, te tey yaakaar naa du n'importe qui la ñuy reprendre ay woyam.
Allahumma amiin.
Voilà, Yàlla def nag man dama kontaanoon ci libération Ousmane Sonko ak Diomaye. Ma agité, xamatuma lu may def, ma ne par force il faut ma def dara. Et vu que Yàlla dogal na ni man woykat laa, ma ne pourquoi pas ma def son, xam nga, wane sama contentement, wane mbégte bi ma àndal. Donc ma dugg studio sans waaj ko, ànd ci ak Bril aussi, ma koy nuyu bu baax a baax, mu defar son bi, ñu enregistré ko guddi. Xëy génne ko.
Da ngeen ko enregistré guddi, xëy génne ko.
ay 3 heures du matin, 4 heures.
D'accord, lan moo tax nga choisir président Ousmane Sonko? Lu tax?
Waaw, dama ko choisir parce que dama gis ni mu mel. Dama gis nit ku dëggu la, nit koo xamante ni la Sénégal rek a ko ñor. Te ñun tey jeunesse bi, genre pas jeunesse bi sax, ñun ñii dëkk Sénégal tey ñaan nañ Yàlla am avancement bu baax a baax a baax ci réew mi. Parce que li fi nekkoon, xam nga, du dëgg du yoon. Te man damay gis sama bopp ci moom, pour wax dëgg, loolu moo tax ma ànd ak moom.
Projet bi mu teg pour sénégalais yi, ci ban fànn nga gis sa bopp yow?
Ci côté bu ne. Ci xeex ak yelleefu sénégalais yi. Mu ngi koy defee ni mu ko mënee. Wax dëgg neex Yàlla, ku ne xam na ni bëggul injustice. Moo ngi défendre ay intérêt réewam. Dara yóbbu ko, dara fëkkul ay bëtam, te su ko neexoon du ci sooboo ni mu ci sooboo nii. Mais wax dëgg neex Yàlla, ku ne gis na ni mu ci taxawoo, ku ne gis na ni mu koy xeexee, ku ne gis na aussi li muy def. Franchement, et man damay déglu ay discours am, damay xool lépp lu muy def, loolu moo tax ma bëgg ko.
D'accord, alors lii ñu ko teg nii mu metti, mosoo toog benn yoon wéet xaat di wala sax tuur ay xéewal?
Non, du benn du ñaar, du benn du ñaar. Parce que moom ku ne xam na fi mu jaar, wàlliwu la moom, wax dëgg neex Yàlla.
Wàlliwu la? Lu tax nga ne wàlliwu la?
Waaw, parce que nit ku mel noonu, en fait moom boo koy bëgg doo ko tey.
Booy bëgg président Ousmane Sonko doo ko tey.
Doo xam lan moo tax nga bëgg ko. Man personnellement quoi, man mësuma mel nii. Yeah.
Avant moom am na koo xam ni bëggoon nga ko ci politiciens yi wala?
Non, man amul, parce que Yàlla dafa dogal man politique musuma intéressé.
Mësula intéressé.
Musuma, boo xoolee sax man, boo gisee musuma dem ci ay affaire politique, musuma dugalante ak ñoom. Wax dëgg ne moom mii sax xaw ma ko woon. Yàlla dafa dogal ba bi may def son bi man xaw ma ko woon. Bëgg naa ko te Yàlla tax.
Alors léegi kan moo la mettre en contact ba nga dem Mbour yéeg sur scène, noonu lañ ko mën a tuppee, ci keroog nga xam ne histoire da koy retenir, mbooloo mu fa ñëwoon, nga taxaw devant président Ousmane Sonko, président Diomaye ak ñeneen ci ay leader, taxaw di way, lan nga doon sentir ak kan moo leen mettre en relation?
Waaw, di nuyu sama avocat au Sénégal bu baax a baax, mooy Clédor Ly. Sama pap la, sama lépp la daal, wax dëgg neex Yàlla. Di nuyu njabootam bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla aussi gudd fan ak wér gu yaram. Wax dëgg fa neex Yàlla, lépp moom la. Parce que li gën a tax sax man moom bokk na ci ñi gën a gën a gën a tax ma bëgg président Ousmane Sonko. Parce que moom ku mu bëgg dama lay bëgg, ndax daf ma taxaw.
Maître Clédor.
Daf ma taxaw, dafa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu. Donc man mënuma ko ñaanal, te ku mu bëgg ma bëgg la.
D'accord, moom mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Man dama koy wax rek, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba ci kanam. Man li ne sama xol bi mën ko def ci moom.
Allahumma amin.
Loolu laa koy ñaanal, parce que ku ne xam na ni en fait lii lu mu ci def. Def na ci lu mu mën, feebar na ci lu ne dal na ko ci. Donc di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi. Moom bi ma defee affaire bi tak, daf ma woo, dafa kontaan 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 ba xamul lu muy wax. Ñaanal ma et tout. Après vraiment El Malick aussi woo ma, mooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu ne ma vraiment kontaan nañ, président kontaan na, mu jox ma seen yóbbante aussi tout, parce que dañoo jàppoon nekkoon ci ay campagne, donc mënuñu woon gisante tout. Voilà li moo tax ma dem Mbour.
D'accord, léegi nga taxaw di way, lan nga doon sentir réellement?
Mais contentement ak rêve bu réalisé wu rek, Parce que yàgg naa bëgg Ousmane Sonko ak lépp lu takk ci moom, te gisuma ko woon, xaw ma ko woon, espéré wu ma ko woon sax, parce que dama ko def te Yàlla tax. Mais bi ma ko gisee, nit ñi fa nekkoon aussi dañoo kontaan ba man dama amee émotion bi may wàcc tuuti ma jooy. Donc moom aussi mu nekk nit ku baax, nit ku am yëg-yëg ci nit. Nuyu na ma moom ak Diomaye Faye, ñaanal nañ ma aussi bu baax a baax.
D'accord. Alors ñu ñëwaat tuuti ci son bi. Am na fooy waxee naan dama ko mënul woy exactement, benn refrain la nga bàyyi jóg tellement que nit ñi dañoo yuuxu foofu noonu Mbuur. Mën nga ci ñëwaat tuuti?
Ousmane Sonko ñëw di xeex ngir Sénégal moom boppam. Jaar nañ fu ne di ko xeex, mu daldi ànd ak fitam. Xamuñu ni tilimal or taxul mu nekk përëm. Jàpp nañ ko tëj, Yàlla ñëw ubbil koy buntam. Mu ànd ak Jomaay defar réew mi, tegaat ko ci yoon. Sénégal, d'accord ngeen ni Sonko mooy Jomaay? Lii laa wax.
Ça, c'est extraordinaire. Alors waa Mbour gi yëpp kontaan, tàccu foofu, xawoo mitigé tuuti?
Dama jaaxle.
Da nga jaaxle quand même.
Dama jaaxle. Genre je dis waaw, mais bon, xam nga rek lu xol bu set def. Li nga ci am sax yow doo ko ci xaar.
Kon li xaaroo ko woon quand même.
Non, dëgg na Yàlla.
Après yan retour nga am?
Retour yi ma am mënuma ko wax. Amul fu ma nit wooweewul. Amul fu ma nit wooweewul. Message yi ma mënul tontu sax moo ëpp man yi ma tontu ak ay appel. Woo nañ ma, remercier nañ ma partout fu nit nekk. Dañoo kontaan.
Amul yenn ci ay leader politique, ay candidats yu la au téléphone pour nga woy leen wala?
Si, am na. Am na, mais comme lu ma la wax rek, man mën naa xaritoog ñoom, mën naa sekk ak ñoom jàmm parce que ay nit lañ, mais du ma topp nit ndax xaalis bi nga am wala daraja bi nga am. Man dëgg laay xeex.
Dëgg ngay xeex, mais gis nañ fi ay chanteur yoo xam ni woy nañ diw, après woy beneen. Woy keneen.
Non, man Meluma noonu. Woy naa Ousmane Sonko, moom laa bëgg. Munuma nekk ci moom, nekk ci fee wala nekk fii, nekk fii, nekk fii. Def ma parce que defuma ko ndax xaalis. Xam nga, bu doon dama ko def ndax xaalis, garaawul, yow boo ma fayee ma defal la, keneen mun na ma fay ma defal la. Mais man maa moom sama voix, man lay neex ma woy ku ma neex. Te xaaruma ci dara.
Xaaroo ci dara, yaa ko def rek te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Alors mu choisir président Diomaye Faye, noo ko gisee moom?
Waaw, moom boo xoolee li tax moom Ousmane Sonko ne moom mooy Diomaye, Diomaye moom mooy moom, xam na fu mu ko teg. Ndax boo xoolee président Diomaye ak ni muy xoolee Ousmane Sonko ak ni mu ko jegewee, nga xam ne kii daf ko bëgg.
Daf ko bëgg. D'accord. Alors depuis boobu ak léegi nag ñu ngi dégg ci président Diomaye, critique yi tàmbali na. Looy wax sénégalais yi?
Waa, di leen wax rek ni que nguur dafa diis. Te instant yi Yàlla dafa dogal ni que ñu bëgg ko ñu bañ ko, président Diomaye mooy suñu pap, mooy suñu yaay, parce que fii moom mooy dogal, mooy borom réew mi. Donc may ñaan rek, comme que Yàlla dogal na fay fal nañ ko, xeex nañ ba ñu fal ko, nañ ko dimbali, buñ ko bàyyi ak liggéey bi, nañ ko dimbali, ñu jàppale ko mu mën a réaliser li mu bëgg ci Sénégal. Ñu bàyyi wax ji parce que wax yi bëri na te dañuy doog a commencer.
Dañuy door di tàmbali.
Voilà, dañuy doog a commencer. Nañ ko bàyyi mu liggéey, nañ leen bàyyi sax ñu liggéey. Parce que suñu intérêt la ñun. Réew mu baaxee suñu intérêt la, bu bonee ñu ñoo ci sonn.
D'accord. Li ma waroon na tàmbalee sax moom mooy depuis quand nga bëgg président Ousmane Sonko?
Waaw, depuis 2022.
2022.
À travers
Ci yan circonstance la la fekk?
Fekkoon na ma ci ay jafe-jafe. Mais aussi à travers sama frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Amadou, moo tax ma découvrir ko. Parce que moom en fait daf ko bëggoon ba élection yi amoon 2000 lan la woon sax bi président Ousmane Sonko bokkee.
2019.
2019.
Oui.
Suñu koñ moom moo joxe xaalis bi ñu toggee lekk yi jour élection bi et tout tout tout. Daf ko bëggoon en fait, da doon def dooleem. Mais bi mu taxee ma découvrir ko tamit, xam ko, ma saytu ko, gis ay li muy def mu intéressé ma, ma bëgg ko.
D'accord.
De fur et à mesure nag mu dem ba nekk sama leader.
Mu nekk sa leader.
Fépp laay dem. Parce que man am na ay fans fépp. Fépp laay dem, du ma bàyyi fenn, ñooy ànd.
Surtout nii nga xam ne patriote yi dañ laa gën a
Waaw, tamit fu ne patriote ñoo ngi fa, donc faaw ma dem bëgg.
Bëgg nga jëkkëru patriote?
Non, man bien sûr.
Dañoo baax de, dégg naa.
Bu baax.
Te dañoo mën a yor jigéen.
Bu baax, man patriote yi rek lay àndal.
Patriote rek ngay àndal.
Dieyna, koor gi moom la ñuy jeexalee. Ban saar nga ñuy taril? Laa ilaha illallah.
Ban saar nga bëgg ma taril la?
Boo ma taril rek baax na. Bu ma rusloo nag, voilà, aale ngi nii di seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Amin.
Amin.